Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, àddina ñoo hypocrite. Sénégal ne ko danduma hypocrite, égoïste, saytaane, fumiste, rambaaj. Yow yaa xayti mu laana nit ku fi nekk di dund ba dee, nga ne yiqeet di ko jooy. Looy jooy? Ba mu fi nekkee di dund, joxoo ko importance, dimbali woo ko, faale woo ko, toppatoo woo ko. Mu feebar, ordonnance bi gën a tuuti ci àddina, jëndaloo ko ko. Mu dee, yaa fay jiit, sol sa mbubb, sol sa mbubb wala nga sol sa xaftaan, def sa koppati. Yow ba mu feebaree, boo ko jëndaloon ordonnance, jàppale ko, du gën loolu nga def? Ah, balaa maa dee nag ñu toog di wax say baax baax. Ay yow, ak a baaxoon, ñu ne ak a jullite moom de, waxtu daawu ko raw. Yow yaa xayti mu laa naa waxtu daawu koy raw te daawoo ko ko wax bi muy dund. Yéene woonte wu leen jàmm, bëggante wu leen, soxor ngeen, iñaan, di turum tucc, di liggéeyaate, di dëggaate. Dang fiy nekk di dund, kenn du la faale, di wax ci yow lu bon, duñ la yéene jàmm. Nga feebar, duñ la faj. Yow yaa xayti mu laa naa nit ki bu deewee, loo koy jooy? Di jooy moom kay di la bëgg a rey ak ay ronkoñ. Ku baax la woon, ku jullite la woon, moom kay daawul romb te du nuyoo, ak a baaxoon. Te kak ñàkk a gën a mën a wax, ñoo dem ci sëriñ liggéey ka sax ba mu dee. May leen nit ñi jàmm, bàyyi leen seen hypocrite bi ngeen nekkee ak seen égoïste bi. Yéen a wante leen jàmm. Àddina dara yàggu fi nag, te ku ragal dee nag nekkoo ci lu baax, ndax ñëppay dee fii, kenn dëkku fi. Jiitu rek moo am, jiitu demal, maa ngi ñëw. Amul kenn ku fiy des ku yaakaar ne am nga 100 million, am nga àddina ak li ci biiram, ba yow nga ne doo dee. Dangay dee, bés day ñëw nga dee. Bëggante leen, bàyyi leen seen soxor geeg iñaan gi ngeen nekkee, iñañati. Bu nit deewee, yóbbu leen ko sa armeel ya, jarul jooy, ndax kooku dafa noppalu. Ku dee dangaa noppalu. Yow àddina bu metti bi, ku dee noppaleku woo. Ah, ku dee dangaa noppaleku, ndax dangaa ñibbi. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen ñi xuloo woon nag, yéen ñëpp laay wax, yéen ñi xuloo woon fi mu nekk nii, Bijou Ngoné mi ngi ci jubale gi, mais yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a xuloo woon, àddina lu fi jar xuloo, ŋañ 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 ŋañ, mel ni ay xaj yu gis yàpp ci àll. Lan moo ko fi jar? Lan moo fi jar xuloo te kenn yemut ak sa morom wërsëg? Bëggantewu leen, yéene wantewu leen jàmm, di liggéeyante. Lu sa moroom am nga ne lu tax mu am ko, te Yàlla borom bët bi bii di maye. Ah, lu nit ki am nga teg ci sa bët, iñaane ko, soxor, crise de jalousie di ñu bëgg a rey. Baaxu leen. Gis nga lu Yàlla bind, borom dër bu ñuul bii moo si gën a bon. Lu Yàlla bind ci àddina laa la wax, borom dër bu ñuul ak ci gën a bon. Bëggante wuñu, yéene wante wuñu jàmm, soxor nañu, iñaan nañu. Booy dem ñu ne doo dem, di gor say tànk, di la galgal, di la mbot, di la ndengeeñ. Gis nga sama vidéo nag, bere fag yaa xayti mu laa naa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.